Hanté par le plaisir de vous servir. Mesdames, Messieurs, amis chers internautes de la RTV Dakar, bonsoir. Ravi de vous retrouver. Bienvenue dans votre émission Palabre des stars. Comme à l'accoutumée, nu ñu ko tàmbali defee chaque samedi, dañ leen di indil benn star boo xamante ni moom ràññee nañ ko ci lépp lu muy yëngu. Tey nag dafa nar a ala daw ndax dama invité naan ndaanaan, benn jeune talent pétri de talent, plan d'avenir, koo xamante ni actuellement moo téye buzz bi ci loxoom ne di ko partage ak kenn. Pipana laa fi dalal tey. Pipana, maa ngi lay ziar.
Yow maa dégg, what's up?
Comment tu vas?
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa nekk nii.
Waaw, maa ngi nii de.
Xale bu téye buzz bi.
Waaw, gis nga, waaye.
Est-ce que xam nga ne instant bi TikTok, Instagram, fépp yaa xew?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant.
Mu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet laataa ñuy dugg sax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, di nuyu waa RTV yëpp, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, di béggee ñëpp, maa ngi.
Jaayef Pipana, ñëpp xam nañ Chéri Boy, nu mu tudd Chéri Boy.
Chéri Boy, yeah.
Voilà, titre bi yaa ko initié, son bi instant bi mi ngi def buzz, moo nekk hit. Avant ñu ñëw si son bi, dañu bëggoon xam réellement kan mooy Pipana, parce que tey man, tout comme ñi ñuy seetaan, bu ñu la gisee nii dañ naan est-ce que kii moo woy son bi?
Si.
Donc bëggoon nañ xam un peu, est-ce que Pipana, son bi moo nekk premier son wala yàgg na si musique wala?
Si. Yàgg naa si.
Un peu Sa cursus quoi, en quelque sorte.
Yàgg naa si teen bi, yàgg naa si teen bi. Son bi moo gën a fës rek, mais ma xool, maa ngi commencé musique en fin 2018 ci laa commencé, waaye on peut dire 3 ans de carrière. Te bu may commencé, rap français laa doon def. C'est en 2000 kii, c'est en 2019, non, 2020 que j'ai pris ma carrière sérieusement. Voilà, c'est la sérieuse affaire yi. Après c'est la commencé, waaw, concentré wu quoi, jox lépp à fond.
Mais avant nga dugg si musique en tant que tel, amoo woon beneen activité boo nekkoon avant ngay embrasser sa passion?
Si, dama doon jàng. Dégg ma naan la fin 2000, xaw ma 2020 laa jël, laa gën a concentré si musique bi, ba jàng bi sax dafa nekkoon à côté.
Gën a concentré. La moo tax nga bëgg écarter jàng bi?
Parce que Parce que si dama essayé mais j'arrivais pas.
Lu tax mënoo leen allier les deux? Parce
Musique bi moo ma ëppoon doole. Dañuy toog classe sax, prof yi di expliquer, ay bind ay texte, ma dem ba xam ne lii jëmul kanam. Après ma dem sama papa, ma wax ak moom ne ko dama bëgg dem def audiovisuel, genre loolu rek laa mënoon jaar pour man am liberté sama musique quoi, prétexte.
Prétexte quoi.
Parce que dama xam ne nii rek neexul si xol, genre ngay jël sa xaalis di ko fay. Kooku du jàng, du la indi résultat, day mel ni ngay jël sa xaalis sànni ko à la poubelle.
Te du la indi résultat.
Après ma réfléchir, ma ni lii nii du wëy. Après ma wax ak moom.
Léegi
Ça n'a pas été facile nag ma convaincre.
Sa yaay?
Sama yaay tamit bëggul woon, sama yaay tamit bëggul woon, moom sama papa yëpp bëgguñu woon.
Waaw, ñëpp kenn bëggu si.
Mais ñoom récemment temps yi la ñu commencé kii de. Ba ñu gisee affaire yi muy kii, waaw.
Commencé Buzz bi commencé dugg yëpp dinañ si ñëw.
Dégg.
Mais est-ce que musique bi nga commencé def ni, style musical bi, est-ce que si nga tàmbalee woon wala commencé woon nga beneen style musical?
Si, je faisais du rap, rap laa doon def. Dama doon def tamit kii afrobeat, yooyu laa doon, yooyu mooy sama ancien son yi, mais yooyu peut-être dina suy génn, dina génn si album.
Mais yooyu génnagul quoi.
Non, génnagul.
Da nga ko denc si kii bi.
Waaye dama ko denc, ay son en français.
Waaye yow grave de, da nga denc affaire yi quoi, léegi nga mosal ñu si.
Maa dégg, maa dégg. Te bii nii moom laa mujjee def en Chéri Boy bi. Mooy son bi moom mujjee def.
D'accord. Léegi man dama fort ci wéewu béy nii. Comédien nga woon, da nga doon def ay vidéo comédie.
Ku la wax loolu?
Àll waa kenn rek dama ko fort ci wéewu béy, du ma la wax kan, du ma la wax kan la nag, mais dama dégg ne ñu ne comédien nga woon, dama doon def ay vidéo comédie, affaire yooyu sur YouTube.
Def naa lépp, football naa, ah, guitare naa, comédie naa, ak lan, def naa lépp loo xalaat lu nit kii rek def naa ko.
Mais
Mais dama amoon teeloon am objectif quoi. Loolu yëpp temps booy la, affaire xale la woon.
Non, vidéo bi c'était sérieux.
teeloon-
C'est ki ma ko wax nee na ma vidéo bi concentré woon na si.
Kon de
Ba benn moment mu commencé bàyyi kii bi, mu concentré si musique.
Kooku xamul muy wax na man temps booy yëfu xale la woon, comme nii rek gars yi li ñuy defee ay mind passe-temps passe-temps laa ko jàppee woon, yëfu xale la woon rek. Mais man j'avais un objectif dans ma vie, xamoon naa ni tôt ou tard musique laay def.
D'accord, léegi nañ ñëw ci single bi nga xamante ne actuellement moo lëmbee réew mi.
Yeah,
Single bi nga koy génnee, inspiration fan la jógee déjà?
Inspiration, mën naa ni comme li may wax taamu di wax, son bi il a failli ne pas exister parce que li ma lay wax nii, dama doon def ay son afrobeat yooyu noonu laa doon taamu di def. Après ma ni il faut ma def benn son bu sénégalais quoi. Ma contacté benn beatmaker, mu yónnee ma beatu Chéri Boy bi. Ma déglu ko, mais beat bi neexuma. Ma aju si saa si kay, ñu toog 2 semaines, 3 semaines plus tard, benn dimanche laa yeew nii di defar sama ndékki, ma jël sama kóol, xam nga mooy defar ndékki rek da ngay bëgg di déglu benn affaire.
Di cons Waaw.
Tak ma tombé si beatu Chéri Boy bi, ma koy déglu nii di yëngal sama bopp, di defar sama ndékki, mais fi refrain bi ñëwee rek ten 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 ten, loolu njëkk a dugg sama bopp. Ma ne lii dara la. Après bi may ndekkee, ni may nekkee sama ndékki ba muy paree.
Mélodie bi sama bopp noonu laa ko bindee, refrain bi daw studio prise ko. Après nànk nànk noonu laa jobee ref couplet yi ba affaire yi mat.
Léegi nga génnee son bi, affaire bi def it. Est-ce que xaaroon nga si loolu succès bi?
Sant Yàlla. Si, man maanaam xaaroon naa ci lii, mais ni mu gaawee nii, loolu moom dafa mbett.
Dafa gaaw quoi pour yow.
Waa nii dañoo xëy benn jour rek affaire yi ni mu gaawee quoi, ak ni mu kiiwee gars yi, waaw, macha Allah, genre xalaatee ma ko woon nii quoi.
Macha Allah, touche du bois.
Xalaatoon naa genre nit yi dégg ko nii nii, mais ni mu defee, voilà, comme ni nga ko waxee, ni mu defee it nii dépassé frontières yi, dem Maroc, Mali, foo xalaat gars yi fu nekk laa jël.
Fépp ci àdduna bi.
Waaw, loolu moom dafa mu bett moom, dëgg fa Yàlla, mais sant Yàlla.
Après single bi génn, après nga dawal quelque temps def clip.
Waaw.
Clip bu nice ak kii ak yooyu. Kan moo réalisé clip bi?
Te déjà sax déjà ñun bëgguñu woon génnee son bi.
Ah.
Ñun dañoo bëggoon son bi génn ak clip bi, mais genre dañoo gis ni attente bi, genre ñëpp ñu ngi xaar son bi. Moment boobu dafa jotoon quoi, ñëpp dañ ko doon wër, parce que dama jékki-jékki tourné sama chaîne YouTube yi, vues yi di gën a, maanaam sama ancien son yi, vues yi dañu doon yokk.
Waaw.
Ma dem sama compte Instagram yi fépp, sama compte TikTok yi fépp di tëb. Ma ne ah, kon nit yi ñu ngi may wër, c'est le bon moment, il faut ñu génne son bi. Ma contacté sama manager ma proposé ko. Après si lañ ko njëkk a def Audiomack, après ñu tëmbal ko YouTube, gars yi commencé vue vue vue, ñu xam ne ni lii nii bu ñu gaawantuwul clip ko, mën nañ mel comme yeneen artistes yi, genre mën nañ xam son mais duñu xam kan la.
Waaw. Mën na ñëw rek raay ak delluwaat, waaw.
Waaw, moo tax nag ñu gaawantu clip ko, génnee ko. Yeah.
Mais clip bi ku fi jaar? Parce que tamit couleur yi nga combiné ak sañse beeg yooyu, xaw ma woon ne sax da ngay dóor.
Man nigga, man nigga, man nigga.
Man ma la njëkkee gis kaana la, dama ne kii nii profil, maanaam sa style, sa port vestimentaire, dama ne kii rappeur la wala genre kii yooyu noonu, genre capot yooyu noonu quoi.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga ñëw indi son love, ñëw si biir dëngal kaf bandi bandi ni.
Waaw, voilà, c'est un peu contradictoire.
Yeah, donc waaw, comme ça gars yi xam ne ni dama bëggoon gars yi xam ne tamit rappeur mooy way. Yeah, loolu la dama bëggoon.
Mais est-ce que rappeur tam duñ la clash? Parce que rappeur yi bëgguñu loolu, bëgguñu nga nekk rappeur ba pare, bëgguñu nga nekk rappeur di noyal naa ne dañuy bañ loolu de.
Waaye man de, waaw, man moom loolu yëngalu ma. Gars yi dañoo wax leen neex, du ma teree dem.
Ku weddi laajal Samba Peuzzi.
Waaw, mais affaire yi man loolu yëngalu ma de. Samba mu ngi dem, mu ngi dem tey jii.
Donc mën nga d'autant plus que da ngay bëri ay concurrentiel, parce que bu fekkee da ngay dóor si mbalax bi di dem di rap, donc rappeurs yi ñoom dañ lay clash, mbalax maa ni di la clash. Est-ce que yooyu yëpp, est-ce que yooyu du dis yow?
Waaw, day neex, day neex rek, day neex, day neex, day neex rek, day neex, dañ koy neexal rek, day gën a neex rek. Tey mën naa ni rap bi du ñëwagum léegi, instant yii rap bi dama koy pause si kanam, parce que instant yii il faut ma
Après balaa ma fiy jógee sax, foog nga may benn acapella rap.
ah benn rap nii.
Benn 30 secondes, benn bu kii nag laa wax, bu dëgër laa de, waxuma.
Waaw, loolu bu dëgër.
Waaw, waxuma bu nooy, waxuma ay kii yooyu de, bu dëgër.
Yow laa may benn léegi nii.
Ay fukkeen ko comme xam nga fukkeen ko yooyu, fukkeen ko xam nga fukkeen ko tam dëkk Dalifort.
Ah, mooy kanati?
Rab yu dëgër rek yaa ma gën a xam yow kaana nga.
Non, xaw ma, xaw ma.
Bala ma fay jógee di ma may benn acapella.
Ma xool, ma xool benn.
Léegi ñu ñëwaat si clip bi. Clip bi kan moo ko réalisé?
Kenri Picture moo ko réalisé. Kenri Picture, c'est mon bro bu cool, sama bro bu cool. Moom moo job affaire yi, ñu ngi tourné affaire yi ah si benn jour lañ ko dóor, ah ñu ko dóor dimanche, mercredi rey na clip bi, vendredi, samedi ñu génnee ko.
Macha Allah,
Lépp si taf taf lañ ko dóor, macha Allah.
très bien. Ñu ñëwaat ba tey ci son bi, parce que souvent dañuy gis jeune talent yi, macha Allah, dañuy am talent xam nga, mais malheureusement duñu am encadrement, seen entourage du baax. Ba bu ñëwee dañuy njoos rek daw, maanaam dañuy dóor benn clip bu nice, ñëpp apprécier, kenn dootu leen gis. Est-ce que yooyu bi yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, loolu yëpp sóoraale naa ko. Man mën naa ne sax loolu mën na mu bañ a bett, parce que comme li ma lay wax sànq, man bi may commencé musique du tey, te sama son yëpp presque benn génn si. Man dama yàgg job, dama yàgg job, jël sama temps. Gars yi dañ ma doon wax: waaye yow sa son yu bëri looy xaar pour génnee? Mais Yàlla def heure moo jot ma génnee, mu def dara. Donc gars yi nañ xam ne ni job naa li si ginnaaw.
Ba nekkul da nga ñëwal ma mosal ñu si mbaqus bi rek delluwaat ak moom,
Non, mukk si àddina, dama koy dañ koy prolongé.
comme xale yi ni ñu koy defee léegi, dañuy ñëw génnee affaire bu nice, kenn dootu leen gis, kenn dootu leen dégg.
Non, mukk, mukk si àddina, mukk, mukk, mukk.
Ah, encadrement bi tamit, parce que gis naa ne ay jeunes tamit ñoo la entouré.
Incha Allah.
Est-ce que yooyu yëpp yaa ngi si bàyyi xel?
Si, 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 je suis bien entouré, je suis bien entouré.
Parce que tamit entourage dafa am solo ci artiste.
Sama gars yi, ñoom Marosi, gars yi ñëpp ñu ngi def liggéey bu wóor. Affaire yi mu ngi tegu ci axe.
D'accord. Léegi di nga génn des fois ñu ne eh sama fan si baa ngi nii fi paa naa photo ak yàgg yooyu mu ngi am.
Gis nga ñii def, ñii def, ñii def. Waaw, mu ngi am, mu ngi am, ñu ngi sant.
Ah, instant la succès bi yaa ngi koy dund nice. Est-ce que jëlee woo ko si kii?
Waaye man succès, man succès, man succès.
Yaa ngi ko jëlee si maire kii, nu mu tudd, maire bi, maire Binta Faye. En tout cas bala ma fay jógee di nga ma may si kii bi, si li nga laal ba am buzz ñu am si.
Man dégg, man dégg, man laal, man laal la. Waaw, bàyyi ma waay.
Ah, am na loolu loolu ça va.
Waaye yow lan laa laal? Du nañu yooyu de, ñun bu dëgër bi lañu xam.
Léegi dëgg bu dëgër, yow defoo bu dëgër di bu defoo bu dëgër de.
Ah non, bu dëgër bi lañu xam, mais faaw ñu nooyal ko.
Waaw, des fois foog nga am foo yoon dugg tamit, ci la bokk.
Non, non, mukk, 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 yooyu doxuñu si yooyu.
Ah, ci la bokk. Nga nekk doomu ndaanaan tamit, sa yaay tey par exemple muy Ami Mbengue, ñu bëri xamuñu ko woon, mën naa surprise la nekk ci ñoom.
Si.
Boo amoon tey la wax par rapport ak loolu, lan lay doon?
Waaw, Dama si sant Yàlla rek, sant Yàlla, ah, parce que mën naa ne tey su fekkoon dama ñëw rek mère bi jàppale ma kii ma nii, day yomb. Parce que man dama xoosul sama bopp ba génn si man kese si la gars yi soo nga xam ne maay doomu Ami Mbengue ak yooyu noonu. Mais du mère, du papa, du kenn.
Bi ngay door a commencé épaulé wu la affaire yooyu noonu.
Du kenn, du kenn, du mère, xaaruma si kenn. Samay son studio maa koy fay, beat yi maa koy lijjanti ba si lépp lépp, amul dara loo xam ne ni jóge na sama papa wala sama yaay, lépp maa ko defal sama bopp.
Macha Allah. Laf cat.
Yeah, di sant Yàlla, laf cat, sant Yàlla.
Yàlla Yàlla fa cat. En tout cas ñu ngi lay encourager, di la féliciter encore une fois ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni def nga ko.
Amin, amin. Yeah.
Alors ñu dem suñu deuxième partie émission, fenêtre lay doon.
Yes.
Suñu deuxième partie émission, rubrique bi fenêtre la, dañuy tijji fenêtre bi.
Si.
On va voir kan moo nekk ci ginnaaw fenêtre bi.
Ok.
Suñu réalisateur bu fekkee pare nga, ñu dem xooli kan moo nekk ci ginnaaw fenêtre bi ak lan la bëgg a wax Pipana bu jàkkaarloo woon ak moom. Ñu dem léegi-léegi.
Waaw, Pipana, Pipana Papi, dégg naa sa son bi quoi, macha Allah, affaire bi nice na, beat bi neex naa dégg, ñëpp ko mën a consommer quoi, parce que mbalax bi moom mooy loolu, man mbalax moom jam ñaajo la yem, mais lii mën nga ko déglu ba Kidira kenn du la sonal.
Namm naa la, c'est maman, sa son bi neex na ma trop trop trop, tout le temps dama koy déglu, ça me plaît beaucoup, merci.
Merci beaucoup à la régie. De retour dans votre émission Palabre des Stars. Pipana, gis nga réaction bi?
Man waaw, gis naa gars yi, maa ngi kontaan, maa ngi kontaan. Waaw, son bi gis nga yéen a ko bëggee seen bopp, yéen a ko ak yéen a ko indi fii. Donc lu ma def lu dul kontaan rek di leen wax ba daal Ah, waaw, li ci nekk si son bi mooy loolu, gars yi moom wéet ba dàq ñu.
Am na loo réservé xanaa? Am na loo dencal? D'accord, léegi dañuy dem suñu troisième partie émission di test de culture générale. Dama lay xool ba xam yow ci musique bi ngay def, da nga ñëw rek lëlu ci musique wala yaa ngi gëstu wala affaire yooyu. Souvent ñeneen jaar gis wala boog lu mën doon dama lay poser quatre questions lay doon. Amis chers internautes, yéen itam mën ngeen réagir par rapport à ces quatre questions si barre commentaire bi, parce que duñu joxe gum réponse bi léegi, dañuy bàyyi ba prochaine émission incha Allah, après ñu door a joxe réponse bi. Alors première question ma la bëgg a poser mooy première question: quelle est la région qui était la première capitale du Sénégal?
Saint-Louis.
Wóor na la.
Waaw.
De toute façon, on va pas donner la réponse pour l'instant, dañuy bàyyi ba prochaine émission. Deuxième question: après l'érection de Keur Massar en département, le Sénégal en compte combien aujourd'hui?
Fàtte naa ko de.
Eh, zumal ma ko, zumal ma ko.
Fàtte naa ko, fàtte naa ko, fàtte naa ko, fàtte naa ko, leçon rek laa doon jàng, fàtte naa ko.
Zumal ma doomu Ami Mbengue bi. D'accord, en tout cas lii c'est récent. Après l'érection de Keur Massar en département, le Sénégal en compte combien aujourd'hui? C'est une question boo xamante yéen it, mes chers internautes, mën ngeen ko répondre via la barre de commentaires. Troisième question: en quelle année le palais de la République du Sénégal a été construit? Perte nga 10 points. Wala si li lay seetaan, xam nga lii gàcce la.
Maa dégg, maa dégg.
Ñu dem si troisième question ba tey, non, plutôt quatrième question. Ba tey yéen itam mun ngeen répondre si question yooyu. Moom fuusa na ñaar, trouvé benn, mu dese ko benn. Quatrième question: en quelle année le Sénégal a eu son indépendance? Boobu moom cadeau la moom.
Loolu ñëpp xam nañ ko, 1960. Waaw, maa dégg, waaw, bañ a wóor, maa dégg.
D'accord Pipana, alors avant qu'on se dise au revoir, dañu bëggoon nga may ñu a cappella Chéri Boy. Après nag ñu ñëw ci li nga ma digoon, a cappella benn rap bu dëgër.
Waaw, loolu yoon la de.
May ñu Chéri Boy bi ñu xool.
Kuy sa chéri boy, man yow, bul dute, yaa may gënal.
Oh,
Def la number one, takku la jabar. I love you, love you, man la. Yow kaay waay, baby, kaay waay, ñëwal ma lay feccal ba mu naat sax. Maa ngi yëg.
Sama voix, sa voix, bii sa dàq la ma
Yow waaw, ba tey jëlal, jëlal, baal naa la.
Damaa war a dugg si woy la ay woy bi fay de, xale yi dañuy génn rek nekk star bi comme ça.
Maa dégg, maa dégg
Ah, macha Allah, en tout cas bonne suite de carrière quand même.
Ay, merci, merci beaucoup.
Xale nga, yaa ngi ci yoon et la voix elle est là. Ne wax nga ko sànq, entourage bi baax na, donc li ci kanam rawali bët, gën a concentré wu rek incha Allah. Waaw, léegi nag a cappella rap bu dëgër laa soxla, boobu moom dama koy yàkkamti.
Yeah.
Aïcha.
Ah.
Wala nañ ma méttu na xamuma baale amul lu may bàyyi ma lépp laa fale fisam lay attaqué dina duñu lambe même soo amoon Alzheimer sax doo ma fàtte teg si kanam bu ma neexee campé du ma rappeur pourtant maa ngi leen di waas di dem sa gel di ko yóbbu hôtel sa rappeur yi laa leen yóbbu sa poubelle boo ma yabee damay saaga sa ex tijji katam damay def na xale maa seen corona yi ñëpp lay ko fi ne ku fi jéem génn damay kere nga dee. Man dégg.
Non, sax xamoo ne rappeur am nañ problème.
Ah, li ñuy def.
Saa yow boo demee jëlal kii comme ni Sori Ba di wax, wutal téere cat takk. Aïcha, merci beaucoup Pipana, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci accueil bi.
Yeah.
C'était vraiment cool et ce fut un plaisir en tout cas ñu recevoir la suñu émission Palabre des Stars comme ni ñu koy defee chaque samedi.
Maa ngi kontaan, maa ngi kontaan ci invitation bi. Waaw, di leen bëggee, di wax gars yi nañ continuer booster, xam ne xale bu ndaw laa, maa ngi soog a ñëw. Dañ ko ne di partager, jàpp si affaire yi, wéet xam ne yu dàq yi mu ngi ñëw. Peace.
Décembre bi quand même war nga ma may benn.
Waaw, loolu yoon la de. Décembre war nañ xool fenn fu ñu mën tëggee ñu neexal ko.
Décembre moom fan fenn fooy tëgg?
Waaw, loolu yoon la de. Non, si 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 war naa waa Kaffrine wéet leen ma 25 décembre maa ngi ñëw.
Dégg na am na fu ma dégg de.
Magic Land aussi.
4 décembre.
Le non non le 4 décembre war naa jouer concert El Jazz incha allah, wéet leen ma, maa ngi foofu. Am na ñeneen ak yeneen yoo xam ne nag c'est pas encore validé, mais maa ngi si biir, maa ngi si biir concert Samba Peuzzi bi aussi le 31 décembre maa ngi si biir.
Ay surprise lay doon. Incha Allah.
Yeah, maa ngi
En tout cas rafet na, merci beaucoup, kontaan nañ trop.
yeah, maa ngi gën a kontaan.
Amis chers internautes de la RTV Dakar, di leen leen indiloon tey Pipana, xale bi tey buzz bi, di leen jox rendez-vous samedi prochain incha Allah ak beneen star ci seen émission Palabre des Stars. D'ici cela, portez-vous bien, merci beaucoup, continuez d'abonner, de partager et de liker les vidéos. Merci, jaa ngeen jëf.